Asalaamaaleykum yéen waay mbokki Sénégal, yéen samay xarit, samay soppe, yéen lay waxal. Di leen digal nag ñaar ba ñett, bu leen ko fàtte mukk. Saa su nekk ba leen yeesal seen ngëm Yàlla gu mat sëkk. Na jom rek nekk li ngeen di wéyee, donte sas bi dafa diis. Na lay sédd si gaalu xaj te buñ la si fekk mukk nga lekk. Gëmal sa bopp, na nga gëm borom bi, doyloo lépp loo am. Fépp fu la waay di denc nekk ak yow, bu mu la wan soxor ba nga fekkee si ko sa soxor googu. Àndal ak moom ci xol bu set bu yaatu. Su la bëggee wan soxor nga dem ba bëgg ko nitu, jar na nga tàggoo ak moom, nga bàyyi ko ak boppam. Maa ngi leen di gëm loolu. Te képp koo xam ne yaa ngi ci sas bi, mi ndaw ñu mel ni man, bu leen xàddi te bu leen découragé. Gëm leen borom bi. Na jom rek nekk li ngeen di wéyee, donte sas bi dafa diis, ndax àdduna daana ko jóg la, dara xëy du sotti. Kenn yenuwut ko, te ku ko yenu ku nekk àttuna ko, te ku yaakaar ne lépp yow yaay borom, da ngay nax sa bopp. Ana ñi ñu fi jiite woon tey suuf lekk ne leen, ñi ngi ne nemm te yëngatuwuñu, te yàgg-yàgg ñun ñi dañ leen di fekk si ak lu ñu mënta am, ak alal bi nu mu toll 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 toll, fii lañ koy bàyyi. Kon nay rafet lu waaye di def lu nekk rek ni ci xalaat ëllëg. Te nit ki lépp loo koy waxal na doon loo xam ci moom, mu wet la, wóor la. Waaye nit bu mu da teg tuuma ci deru jàmbur te xamul la ko ci leer, ndax tuuma rey na ak si gor, te gor kenn du ko tuumal. Te am na ñoo xam ne ñenn la nekk ci nit yi, kenn du leen dut baaraam, te képp ku leen dut baaraam, waxuma la balaa yomal xiyaam, mais fii nga ci tegee sa bër ba mu jaaxal la lool. Te bu boobaa danga naan kan laa tooñ, fekk dangaa tooñ ko yëgur. Kon ndaw ñi na ngeen moytu tooñante bi ngeen di def ci seeni biir, rawatina mag yi. Na ngeen téye seeni làmmiñ, téye seeni bët, te bañ naa dégg naa ak foog naa, fen rek lay jur. Man maa ne ak faane moom dafa wax ne, mu ne ko lépp ay nettali la. Nit na gëm boppam, ragal Yàlla, xel diggante moom ak boromam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Baay, maa ngi leen di jégalu ba beneen yoon.